5 at yi, comme li parquet bi wax, est-ce que juge bi dana ko def wala du ko def? Foofu la question bi nekk. En tout cas, dànkaafu bi mooy bu ñu yee fitna quoi.
C'est assez important ñu bañ a yee fitna. Merci beaucoup Birahim Diadji Touré et Hadj Mansour Alima Mbaye. 7h49 moo jot, xanaa ñu jàll ci revue des titres yi en wolof. Na nga defati?
Nuyu naa la. Naka yi tey?
Ça va. Oui, ça va.
Voilà, di nuyu ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo waxtu bi bu jotee ñu ànd ndax li yéene kay tey fësal. Sama mbokki mool yi, maanaam sama parent li bi, ma leen nuyu bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk sa biir géej seetaan, ndax lu am solo la, ay jàmbaar ngeen. Jàpp te bàyyi rek. Kon nag Yacine, mën nañ dem ci yéene kay groupe des médias La Tribune. Dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, jëm ci mbiri Barthélémy Dias ba nga xam ne moo def appel, c'est-à-dire moom li ñu ko àtte woon ba daan ko 2 at 6 weer yu muy tëdd, moom nee na d'accord ci ndax deful dara, mu def appel. Loolee lañ ko doon àtte démb ba sabab nag yéenekaay bi def ak taxaw seetlu. Nee na nag moom procureur li muy sàkk moo di 5 ati kaso yu nga xam ne ni dañ koy tëral kii di Barthélémy Dias. Moom nag ñu bëri ñu ngay jot ne ba du bukki ba màttoon kii di Khalifa Sall du ko màtt, ndax nag toogoom bi nga xam ne moom la toog bu yees si bopp mairie bu Dakar mën na ko ñàkk nag bu fekkee yoon dafa dëggal li nga xam ne moom mooy le procureur sàkku. Lu mu ci manti doon, joxante nañu rendez-vous ngir nag joxe kàddu gu mujj gi, maanaam verdict bi. Waaye it yéen kay groupe des médias dafa ñëw ci Aliou Sall mi nga xam ne dafa am majorité sa Géejawaay. Démb gis nañ vote bi na mu demee foofee sa Géejawaay. Ñu bëri jàppoon ne kon ci suba gi consigne yi dina tax El Hadj Ahmed Aïdara am majorité, waaye nag mbir yi na mu mujjee, Aliou Sall moo mujjee am li nga xam ne moom mooy majorité bi ca conseil ba. Affaire Sweet Beauté noonee lañ ko tuddee, an diggante Adji Sarr Ousmane Sonko, ni kan moo ci ragal ñu amal procès bi? Laaj boobee samp na yéenekaay bi di La Tribune daal di say xëy dikk. Critique yéenekaay ñëw ci Barthélémy Dias ak nag réquisitoire bi nga xam ne procureur daf ko def, 5 ati kaso lay sàkk kon ñu daal di koy tëj kii di Barthélémy Dias. Loolee nag démb gis nañ procès bi na mu doxee. Président Macky Sall it, affaire Imam Sall, moom yëkkati na say kaddu, ñaawlu na kaddu yooyee nga xam ne Imam Sall daf ko yëkkati ba noppi it doog a jéggalu. Mairie bu Guédiawaye, Ahmed Adoub Aliou mu ngoog, loolee la ñu gis foofee sa mairie bu Guédiawaye. Karim Wade exige d'abord une amnistie, retrouvailles APR, Parti démocratique sénégalais. Xam ngeen ne waa PDS démb génn nañu ab bataaxal, communiqué, di wax ni ñoom ci boppam tey la ñu gën a nekk ci opposition bi. Waaye nag gis nañu Karim Wade, yéenekaay bi di critique ñëw ci Karim Wade mi nga xam ne nee nañu lan moo bloqué retrouvaille bi, joxante loxo bi baara yéego bi, du lenn lu dul Karim Wade mi nga xam ne la muy exiger moo di ab amnistie, lépp lu soxal li nga xam ne moom mooy dossier bi ñu daal di koy teg ci suuf. Yéenekaay foofu la génne. Ñu jàll ci yéenekaay bi di Source A. Source A dafa ñëw ci 5 ans yi nga xam ne moom la procureur di sàkku, mooy réquisitoire bu mu def, ñu daan ko kii di Barthélémy Dias. Danger, waaw, danger ci fauteuil bi nga xam ne moom la toog, ñu teg ko ci mu nekk maire bu Dakar. Source A noonu la gisee. Waaye opposition bi nga xam ne yombalal nañu revanche bi kii di Aliou Sall ci kaw El Hadj Ahmed Aïdara, ndax nag ni ma ko waxoon sànq, Benno Bokk Yaakaar dafa raflé quasiment lépp lu nga xam ne moo nekkoon ñaay poste adjoint yu maire bu Guédiawaye. Ñoom foofu la ñu génnee. Les Échos, procès en appel bu El Hadj bu maanaam bu Barthélémy Dias. Ndiaga Diouf moom mi nga xam ne moom la ñu faatoon 11 at ci tey ji, Barthélémy Dias moom ba léegi mu ngay wax ne weddi na ne taxew ci laaleew ci lu mu ci manti doon, soxul bal bi nga xam ne moom moo rey kii di Ndiaga Diouf. Te nag nee na 10 ans ngi nii mu nekk contrôle judiciaire, donc mënul génn réew mi. Si ay kàddoom, 10 ans contrôle judiciaire. Procureur nag nee na gannaaw ba mu leen dégloo, moom daa jàpp na ne Barthélémy Dias mi war nañ ko tëj 5 ans. Yéenekaay bii di Les Échos moom moo si génne mairie ville bu Guédiawaye trahi par ses soutiens. El Hadj Ahmed Aïdara ñàkk na poste yu bari yu adjoint yi nga xam ne ñoom la waroon àndal ci liggéey bi. Conflit entre la Russie et l'Ukraine, président Macky Sall dafa mel ni dafay aligné wu de, dafa aligné wu. Damay continuer wala ah wala Yacine day wax?
Non, continuer la graaw.
Ah, ma continuer. Voilà, conflit entre la Russie ak nag l'Ukraine. Xam ngeen ne coow li bari na si lool, ku nekk di joxe position am. Yacine looy de continuer pe di ëñu nii doy na wax de. Mu mel ni kon nag gannaaw ba ñu waxtaanee seen biir, président Macky Sall moom position bi mu si jël daal mooy nii wii nii non, wax ci lu leer daal, waxul ne pour, waxul ne contre. Moom daal fa mu taxawoon fa la taxaw.
Loolu la jàpp. L'évidence dafa ñëw ci Adji Sarr ba nga xam ne démb dafa génne ci tutasum xibaar yi nga xam ne ñoo nekk sa biti réew, ñoom RFI, ñoom seen. Waaye nag erreur de casting la ñu wax. Nee na bu fekkoon casting lañ doon def daal si Adji Sarr mii, casting bi baaxul. L'évidence moom foofu la génne. Nee na casting bi daal neexul ba neex, waaye liñ si namoon dafa mel ni kon amuñu ko. Ñu ñëw ci l'Observateur. L'Observateur bu jëw ci affaire des 3 milliards de francs CFA de l'urée. La justice mel ni kon dafa jàkkaarloo jamono jii de, maanaam lu ñeel bateau bi nga xam ne bateau ay scandale la ñu ko tuddee. Yéenekaay bi foofu la génne. Parquet général moom bëgg-bëggam rek moo di kii di Barthélémy Dias, maanaam procureur ba lu mu bëgg du leen lu ñu daal di koy tëj 5 ati kaso. Ñu doxantu ba sa Géejawaay. Géejawaay dafa mu nekk nii Ahmed Aïdara dafa mel ni Aliou Sall daf ko sës si mur bi, maanaam topp na ko ba mu sës, ndax ay menaces am waxoon na ko ba tey ji. Gis ngeen fu mu mujj li nga xam ne moom mooy ci conseil, ci installation bureau bi. Mu jën a jël quasiment li nga xam ne rek moom mooy conseiller yëpp jëm ci wàllum liggéey bi. Libération ñëw ci li nga xam ne moom mooy Moussa Cissé, une fin si atroce. En tout cas noonu lañu ko xam. Loolee mi ngi xew sa cong benn menuisier la, 60 at la toll. Nee nañu nag benn malade mental moo ko faat. Daf ko maanaam de paako la jël, kenn xam na daf ko rendi wala am kanta daf ko jam, mais moo ko faat ba noppi daal di koy taal. Koo xam ne ni xelam matu loolu. Démb la woon ci diwaanu Ndakaaru. Nee nañu waa 60 at la am. Li dafay andiwaat coowal malade mentaux yi nga xam ne ñooy tambaambalu ci mbedd yi, ñu leen di bàyyi ñuy dox et puis di continuer def ay njombe. Ansoumana Dione bu Assad daf koy xuloo ba en fait mi ngi ciy taxaw di si def lu mu mën, mais dañ koy xaw a soofantal. Et puis lu am solo lay def, parce que tamit koo xam ne xelam matul, mu yor ngànnaay, nga koy romb nii ci mbedd mi, bul xam ku mu koy dóor. Da ngay gis ku yor ngànnaay ni di dox si mbedd mi, xelam matul, nit ñi toog di ko seetaan, mën na romb benn xale mu ndaw sax jam ko. Kii nag magam jëmm la ko def, daal di koy faat ba noppi it taal ko ci anam bu nga xam ne nii yéeme na, yéeme na loolu démb sa diwaanu Ndakaaru. Libération ba tey dafa ñëw ci wàllu ak gëm sa bopp mi nga xam ne nee nañu de boo seetee ba sa biir pàkkub ginnaaw la ñu jam kii di El Hadj Ahmed Aïdara. Yéenekaay bii di Libération foofu la génne. Ah, ñu ñëw ci Réew mi quotidien. Nee nañu bu doon bëri la de, gannaaw ba ko El Hadj Ahmed Aïdara yóbboo kaw dóor mu daanu ci élection yi ministre, ci élection goxaat yi, gox goxaat yi, moom dafa jël revanche am. Moom Aliou Sall, gis nañ anam nga mu jëlee revanche am démb ci li nga xam ne rek moom mooy ci élection installation bureau bi. Homme brûlé vif mooy li ma doon wax sànq sa Sandaga, koo xam ne ni xelam matul moo def njombeli affaire imam Lamine Sall. Mu mel ni kon nag président Macky Sall, gis nañ position bi mu si jël, naxarlu na ko ba fi naxarlu yam. Dafa jàpp ne kon réewum Sénégal, wax fa dëgg neex Yàlla, yenn yi mën naa ñàkk. 24 heures dafa ñëw ci la marche des officines du complot. Waaye it mi ñeel mbiri Adji Sarr ak nag Ousmane Sonko. Xam ngeen ne kon nag mat na benn at ci tey jii. Mu mel ni kon 14 ci ay doomu aadama ñoom ñoo ci faatu. Chimère bu ñoo doon am photo bi nga xam ne ñi si faatu ñëpp, maanaam teg nañ leen ci, ñu ngi ci photo bi mu yéeme lool. Boo xoolee photo bi sa yaram dafay daw. Te ba fii nee nañu dossier bi puusul paasul. En tout cas 24 heures def na ci ak taxaw seetlu benn at ci ren jii, mu ñëw ci dossier ki nga xam ne rek moom mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ñëwaat na également ci Barthélémy Dias bi nga xam ne jot nañu ko àtte, procès en appel boobee nga xam ne moom Barthélémy Dias moom moo ko sàkku. Nee nañu amul benn preuve bu nga xam ne nii mën nañ ko teg ci aw ndoddam. Kon nag wax fa dëgg neex Yàlla, mbiri nañ kaawale ci yoon, te buñ kaawalee ci yoon moom ci boppam dalay wóor ne kon nag dinañ ko bàyyi mu doxal li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Te lu ñu si jublu du lenn lu dul jéem a xajamal li nga xam ne mooy mandat bu yees bi mu am. Sonko, Adji Sarr, retour sur une semaine de chaos, ndax fàtte xaju fi nag. Une semaine la bu nga xam ne nii ay ndaw ñoo si ñàkk seen bakken, 14 morts, waaye it 600 blessés, ay milliards yu nga xam ne ni mënees nañu ko xayma ci dégâts yi nga xam ne moom mujjantaloo ci defante gi. Loolee nag tey lay am benn at ci ren, waaye nag li ñu si gis ñëpp seetlu ko moo di dossier bi demul fenn. Te ñi nga xam ne ñoo ci lorule, dafa mel ni kon ñi ci lorule rek ñoom ñoo perte, ndax nag 14 morts, wax fa dëgg neex Yàlla, mu nule noonu. Walf Quotidien, la mise à mort de Sonko et de Barth enclenchée. Nee nañu jamono ji de dossier yi nga xam ne dañu ko génnaat, dossier Adji Sarr ñu tegaat ko ci table ji, Barthélémy Dias, Fatou Ndiaga Diouf ñu jël ko tegaat ko ci table ji. Lu ñu si jublu du lenn lu dul ñaari doomi pendanaar yi, maanaam Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, nga xam ne jamono ji bu ñuy wax opposition radicale, Ñoom bokk nañ si ñu si gën a fës. Ñoom ci boppam la ñu bëgg a faagaagal, daal leen di éliminer. Du samay kàddu, Walf Quotidien moom moo génne foofu ci dossier nga xam ne tegaat nañ ko ci table ji. Xam naa bokk si dossier ñu teg conc, parce que waxoon nañ am na dossier yoo xam ne dañ ci teg conc, donc buñ ko laalee dëkk bi yëngu. Ay ja, Walf Quotidien ñëw ci conseil municipal bu Guédiawaye, maire Ahmed Aïdara. Jamono ji dafa mel ni El Hadj kii di Aliou Sall daf koy jéem a xatal jëm ci mairie ba. En tout cas mi ngi def ay jéegooma xool moom it jëm ci cohabitation bi nga xam ne ñoom ñaar dégg nañ leen ko su nekk woote na ko. Ñu jeexalee Le Soleil yéen kaay, reprise des cours, l'heure du rattrapage. Kon nag grève nañu, ndongay tardé nañu lu ñuy tardé. Li nga xam ne moom mooy examen yi ñëw na ba noppi, li si des kay mooy xool nan la ñuy daboo année scolaire bi, daal di koy soweeti rek. Yéen kaay bi di Le Soleil joxe na ci li nga xam ne yéen ci ay information. Yacine Seck. 8 heures jot na.
Aywa, kon ñëwal.
Ñu yemale ko.
Aywa, nañ ko fi.
Ayca.
58 sax nga ko waroon a yemale, ndax xam nga parce que dañu war a dégal publicité.
Waaw, wax nga dëgg de nag.
Te dànkaafu nañ ma ci ba sonn, sama dàq fii lay ñëw.
Maax yow.
Aywa Mame Mbaye, nañ jaar ci xibaar yi ànd see Hadj Mansour Birahim Diadji Touré ak yow mi.
Zik FM Sen TV, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Di gën a fës ci bopp xibaar yi, affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr. Bis ni ki tey 3 fan ci weeru mars le dossier ba daal di déclenché woon nag. La ci am ci ay njombe bari na lool, ndax 14 bakkan rot nañu ci. Ba léegi daanaka phrase daal di xëddeen, mujjul fenn, te teewul aja ngi génnati di waneeti boppam ci média yi ci bitim réew. Élection bureau municipal ba ci Guédiawaye, 14 adjoint au maire yi fa nekk, waa Bennoo jël nañu 11. Dinañ ci dellu soit ak réaction maire ba El Hadj Ahmed Aïdara. Dinañ wax itam ci sitting ak toogaanu ñaxtu bu njàng mi fële ca diwaanu centre de formation technique et professionnelle ci Saint-Louis di amal depuis démb ba léegi. La ñuy dénoncé, dañu ni seen ministre joxu leen benn considération ni benn fulla ci doléance yi nga xam ni becc nañ ko ci kanamam. Wàllu sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup. Yéen kaay ñu ànd ci ak kan la sax tey yéen kaay? Mantoulaye, waaw kay. Kon yaa ñuy faram fàcceel xibaar yi.